Ñu mën la maintenir ci sa poste.
Pastef du base, cellule la. Pastef, majeure partie bi leen votel nekkuñu sax ci biir parti bi. Ay sympathisants lañ. En tout cas, lenn xam naa ko. Moo di ki yor bëgg na. Am na vision te bëgg naa doxal. Léegi nag moom bëri na man lu ma doon wax, bu ma waxee ba pare ñu naan ma da ngay harceler aussi que ma Samba ak ma dem. Comme moom demal na ba saytul boppam. Xam na ne day rendre compte de. Te boo waree rendre compte, daaw da jigal ak keneen ak keneen, mënuñu si yow dara. Lu ñuy téye lay doon. Te am nga askan wi. Léegi da cee bokk mooy transparence, mais da cee bokk mooy ñi ñu fal. Ñu góorgóorlu ba mel ki leen fal, parce que nit ki leen fal wala ki tax tey ñoom ñu nekk ci mbir bi. Kooku dafa am lu mu liggéey, maanaam dafa def lu ñu naan don de soi. Dafa ñàkk lu bari ngir projet bi mën a réussir. Mais lan moo gën a yomb? Ngeen ne am ngeen vision Sénégal 2050. Am ngeen projet. Teg ngeen ko, yoon bi leer na. Lu tax yenn yéex? Lu tax mu yéex kon? Rythme bi muy dawee, rythme bi ngañ di dawee, rythme bi Fadilou di dawee, est-ce que ñeneen ñi dawee nañ ko? Yenn ci ay alliés, ñoom élection la ñuy xool, yokku base. Ñenn ñi nekk Pastef yaakaar nañ ne woo ma dem ak ma parti ñu photo la nga filmer. Filmer ma damay liggéey liggéeylu mooy tax nga ab def ay résultats. Non, non. Les résultats ñoo ngi koy xaar ci lan? Mooy est-ce que tey emploi des jeunes bi ñu jaayoon askan wi war na mën a nekk? Mooy est-ce que tey financement yi ñu ne woon dañ koy jox ndaw ñi, est-ce que mën na ne? Te man damaa jàpp ca dafa am lu bari bari yoo xam ne Macky bi mu fi ne dañ koo tijji woon rek pour séddale ko, dañ ko war a dajale benn pour rationaliser mbir mi, pour mu gën a pragmatique. Tey DER ak FONGIP bi nga tas, da nga koy def mu doon benn. 3FPT beneen bi pour ndaw ñi, yooyu da nga koy jël def ko mu doon benn. Ñu jóge ci benn temps bi et foog ñu xam ne amuñu temps bu ñuy perte pour l'instant. Li gën a jafe am nga ko mooy am confiance, teg nga sa projet. Li des mooy ñoo xam ne dañuy daw ni ngay dawee. Buñ ko mënulee daw it, da ngay jël sa responsabilité. Ëllëg du ma bett ñu ne ma DG nangam wàcc na fi, du ma bett ñu ne ma ministre nangam wàcc na fi. Parce que Ousmane Sonko bu demee 2 ans, ñenn ñi li muy xaar ci ñoom gisu ko. Man damaa gëm ne dafa war a ne leen nag wax dëgg Yàlla kaa leen ñu ñaanalante dem. Parce que ñoom it am nañ ci part de responsabilité. Def nañ yenn ci ay choix yoo xam ne waruñu ko woon def. Am na ñu ñu dénk ay direction yoo xam ne du ñooñu direction yooyu la ñu waroon nekk. Ñoom am nañ ci part de responsabilité. Mais nag yaakaar nga am ci nit ki. Waaye léegi bu ko nit ki wanewul, da ngay am jël sa matukaay, sa fullay ne ko yow kaay génn bu ma yàqal. Parce que ëllëg nii ngañ di rendre compte, ni Ousmane di rendre compte, dina jafe lool allié bi ni muy rendre compte. Parce que kee dañoo ñëw gëmloo ko ne yow tu es incapable, gëmloo ko ne yow mënoo doxal, gëmloo ko ne yow li ngay jaay ci politique amul. Kooku dafa ñëw ñu gëmloo ne ko yow mënoo def dara, mais def na de telle sorte que gëmloo askan wi ne c'est possible. Kooku dana la yow yaa ma teree mbëkki. Kooku dana la lenn laa la laaj mooy suuf ma dem bay ji. Kooku dana leen laa la laaj mooy ndox ma mën a bay ji. Kooku leen la la laaj mooy naa am sécurité mën a toog ci réew mi investir. Kooku leen la la laaj mooy li ngay joxe ji nasaraan si dooleel ma ko man mii ma mën a toog fii ma mën a liggéey. Kooku nag ba fi bawee ñëpp jox la lii yëpp. Léegi yaa war a mën a doxal. Ñaara des. Mooy ñu ñoom ñu jël seen responsabilité. Ki mën a daw ñoom ni ñuy dawee, nga toog. Ku mënul daw ka ñoom ni ñuy dawee, nga ne ko may ñu ñu dugal keneen ndax mu mën a lijjanti situation bi. Parce que un bon entraîneur aussi mooy heure buñ la mënee, ban stratégie nga mën a teg ngir mën a jëli ji waa ji, wala mën a gagner match bi. Te fi ñu toll nii nag moment la boo xam ne da nga war a gagner match bi.
Jot na.
Dafa jot, ñenn ñi dañoo war a génn. Doxaluñu.
C'est vrai que am na Sénégalais yoo xam ne ba tey jii seen yaakaar mi ngi commencé yàkkeeku ci la ñu leen diggoon ba ñu nekk ci kujje politique gi. Loolu nga jàpp itam ñenn ci ñi nga bokk ci gouvernement bi seen ñàkk def li leen war moo tax.
Boo waree financer ay ndaw, ñu war a liggéey. Nga financer ay nit ñu lekk.
Xar day jur.
Loolu jafe-jafe la.
Xar dafay jur. Xar fan lay jure? Lu dugg ci biir fan lay jure? Ah, laaj dama la, xar dina jur?
Déedéet.
Ok, boo jëlee ndaw bi ne ko kaay nga dem jënd ji ay xar, yéen ñi bëgg a leb dem leen, kooku lebal leen, ñu fay. Xaalis bi jurul. Ah.
Jur na.
Loolu mooy li yenu maanaam mooy leble gi bañuñu ko.
Mais ci anam bi ñu koy defee.
Mais créer leen ngir nit lu mu mën a gañe ëllëg, kooku mën a demal boppam ba ñu mën a lebal keneen.
C'est important.
Ñaata ndaw fi ne am seeni projet? Ñaata ndaw fi ne suuf la ñu yàgg xaar? Ñaata ndaw fi ne def nañ seen xel ne c'est possible, fii war na mën a ne? Mais de Abdoulaye Wade en passant par Macky Sall ba fi ñu yegg si nii, la ñu gën a laaj ji mooy emploi des jeunes. Boo amee li gën a raar mooy ndaw bi waroon jël 4 millions ne léegi tukkeetuma, jaaruma ca ndox ba, fii laa war a toog liggéey, mais kooku da nga koy accompagner. Ndaw bi ne la am naa 1 million, waaye li ma bëgg nga jàppale ma liggéey. Mais am na ñoo xam ne ci émission la ñu nekk ak caaxaan. Bu nekkee Mortala Sandaga moo lakkale fee, ñi yor kër yu mag yi di financer di jàppale, ñoom ñëpp dem nañ seete ji ko ñëpp. Waaye ci même jamono roy si dem na, ki yor FONGIP dem na, Aïda Mbodj dem na ba ñu wutal ko. Waaye ñaata marchand ambulant la ab maire yi jëlee fii nga war leen jàppale? Li nga defal Mortala, est-ce que defal nga ko ñee? Entre Mortala ak ñee, kan moo ko gën a mérité?
Marchand ambulant bi.
Mais marchand ambulant boobu nga gëmloo ne toogal fi liggéey. Boo jëloon marchand ambulant yëpp dajale leen, jox leen CICES wala nga jox leen Grand Dakar, maanaam Grand Théâtre, comme ni nga ko defee si Mortala Sandaga, nga jàppale leen, financer leen, nga woolee Sénégalais ne leen dem leen jënd ji foofu. Est-ce que dans peu de temps mbir bi du gën a mën a avancer?
Effectivement.
Il est temps ñu génn ci photo yi ñu ne, ci defarum image bi ñu ne. Il est temps ñu génn ci politique bu njëkk ba.
Dañuy siiwal seen bopp.
Waaw kay, maanaam li may wax nii nag moo di ab dëgg.
Dëgg du rombi nopp.
Bu heure waxante dëgg jotee dañ koy waxante. Ndaw ñi toog nañu, ndaw ñi nee na la ku yàkkamti demal Congo. Mais kooku xanaa moo ëpp patience ñëpp. Mais kooku jàppale ko yomb na sa waay. Léegi nag il est am na fooy tollu, njiit bi moo jël responsabilité am. La ngeen war a doxale doxaloo leen ko, ma jël sama matukaay. Wax ji, ministre bu la wax ne concerné wu la, waxul li am. DG bu la wax ne mbir wax ji concerné wu ko, waxul li am. PCA bu la wax ne mbir mi concerné ko, waxul lu am. Ñoom ñépp ñoo ca bokk. Surtout l'administration bi nga xam ne matukaay yu mat sëkk lañ fa war a jël. Surtout si wàllum transparence. Transparence nag ak bonne gouvernance, bu ñu ko bëggee def si réew mi ba tey, nañu xam ne corruption bi tey la ëpp. Tey la nit yi di gën a jaar si tali, di gën a mën a joxe. Te da cee bokk jub, jubal, jubbanti. Foofu jub amu fa, jubbanti amu fa. Te bu ma génnee loolu suba yet bi dal sama kaw. Mais lii it bu ñu ko lijjantiwul, est-ce que mën na avancer? Lu ñu soxla xaalis bu dem ci gafagay réew mi. Mais la ñu doon bañ ca nguuru Macky Sall, Abdoulaye Wade, moo ngi am ba tey. Moo di takk der yi, ñenn ñi ñoo ngi def seen poste li war a ñëw ci poste réew mi. Loolu bu ñëwulee après lu ciy xew? Di nga wuti ji FMI, di nga wuti maanaam UEMOA wala feneen ak feneen. Dans ce cas, pour vous dire vrai, ñu waxante ci wàllum jub, jubal, jubbanti, ci wàllum corruption, ba tey mbir moomu jeexagul. Léegi nag tant que jëluñu ca matukaay ya ca mat yañ ca war a jël, mbir mi dafay gën a compliqué, parce que mënumaa jaay jub, jubal, jubbanti, jub, jubal, jubbanti, jub, jubal, jubbanti, waaye takk der ba ma war a jubbanti jubul te xamul sax jub, jubal, jubbanti. Danaa la fi nekkoon moo fi ne ba tey. Am nga taw ñëwal, am nga tuur taw ñëwal, boo amulee ma téye sa caabi. Mais loolu réew mënul avancer. Au moment où ñoo ngi jël xaalis boobu di ko dem def ji seen kër, xaalis boobu war a ñëw si gafa, maanaam gafa réew mi. Tey ñu mën see am li tax suba dootuñu ñeewti benn réew. Bu ñu soxlaa finance, maanaam bëgg a financer benn projet, foog mu gën a am rigueur. Ñu gën a xam ne askan wi dañ leen yónni yàkkamti leen. Ñu gën a xam ne am nañ confiance wu askan wi. Waaye ñu xam ne tracé nañ yoon bi, doxal la. Bu ñu doxalulee nag, na njiit bi jël ay responsabilités am.
Na njiit ki jël responsabilité am. Keneen ku jël responsabilité am nag moo di Cour suprême bi nga xam ni dafa daal di annuler arrêté bi nga xam ni moom la chambre d'accusation financière jëloon, daal di may ki nga xam ni moo di Lat Diop benn.